Seydina Limaamu Laay mooy jëfandu Jàllo, kii mooy weeru gën waa, kii mooy kawkabul inaayati rabbaaniya, kay ka jug boroomam. Seydina Limaamu Laay moo tax ñu tàllal samaawaati wala rafetal wekk ci biddiw ñuy taaral way leen ko moo jaraway. Maam Limaamu Laay mooy Muhammad lawlaawu Seydina Limaamu Laay lawlaawo xilaafatu ilmi ma buisat rabbul bariyati majdi dundiyanate Maam Baay Laay. Law kaana shamsu bi anjumin mumasalatun lakaana talatu uryaana nafiyaati Seydina Limaamu Laay. Law kaana shamsu bi anjumin mumasalatun lakaana talatu uryaana nafiyaati Seydina Limaamu Laay. Xad xarama laahu xukman bil xiyaas idaa jaa nusuusun bi waxyin wa risaalaati. Maam Baay Laay mooy Muhammad ataa dalilan saxiixan inda mabasihi fi kulli ma xaalahu ahlu dalalaati Seydina Limaamu Laay. Famashat turbatul bayda fi baldati Maam Baay Laay baxrun jazaayiro daalun jaziraati Seydina Limaamu Laay. Salaasatun sakanaawul jinnu xaasatahum wal insu maam fi baaxil amaanaati Seydina Limaamu Laay. Huwa nabiyu Seydina Limaamu Laay huwa rasuulu Seydina Limaamu Laay. Lawlaawo lawlaawo ma kaanat al-anwaaru xalsataat lawlaawo ma kaana mulku laahi muntaziman dunya wa uxraa bi kullun qad ibtudiyat Seydina Limaamu Laay. Lawlaaw ma kaanat al-afaaqu qad nusimat Seydina Limaamu Laay moo tax ñu tàllal samaawaati ula rafetal fekk ca biddeew ñuy taaral way leen ka moo jaraway Seydina Limaamu Laay kii moo tax ñu tàllal samaawaati ula rafetal fekk ca biddeew ñuy taaral way leen ka moo jara way Seydina Limaamu Laay moo tax ñu sos géej ak jën yu rëy a nekk ca biiro dusam yu rëy yaag na muy babee Seydina Limaamu Laay moo tax ñu sosal jana ak xéewal yu rëy a nekk ca biir teeroo ka way gëm ña Baay Laay noo la gëm di la way Seydina Limaamu Laay moo tax ñu sos jeyim anga ñu rëy a nekk ca biir teeroo ko way weddi kat yooyu soow di bañ ku ko way Seydina Limaamu Laay mooy Muhammad. Seydina Limaamu Laay kii mooy seydil awalina wa seydil axirina wo Maam Baay Laay mooy ilfaati lima uliqa wal xaatimi lima sabaqa seen maam mooy naasiril xaqi bil xaqi wal haadi ila siratikal mustaqim Seydina Limaamu Laay kii mooy nabiyu naal amirun naay fala axadun abara fi xawlin la min wala niyamewa Seydina Limaamu Laay huwa alxabib alladi turja shafaatu likulli hawlin min al axwaali muxtaxame Seydina Limaamu Laay faaxa nabiyina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaano fi ilmin wala karami Seydina Limaamu Laay Muhammad mooy Amidun, kii mooy Mahmudun, kii mooy Ahidun, kii mooy Wahidun, kii mooy Maayin, kii mooy Asirun, kii mooy Taa, kii mooy Yaasin, kii mooy Ijlilun, Mudamilun ay Mudasirun, Abdoulaye, Abibulaay, Safiyalaay, Najiyalaay, Kalimulaay, Xaatimul anbiyaa wa imaamal mursaliina. Seydina Limaamu Laay mooy nabiyu rahmati, Seydina Limaamu Laay mooy rasulal malaayimi, Seydina Limaamu Laay kii mooy nazirun.
Bismillahi rahmaani rahim. Alxuuzu billahi min asheytaan rajim. Laa xawla wala quwata illa billahi anil azim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum ayuhal muslim ibadallah. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaahi seydina wa nabiyana wa mawlana Muhammadin Muhammad wa alihi wa axsaabihi xayri xalqillaahi imaamillahi almahdiyu awalan wa axiran saadikul wara Muhammadu xayri xalqillaahi imaamil mahdiyu imaami kulla imaami imaamul haramayni alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, xarit yi ak am di jàmm yi, gannaaw bu nu santee Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, ñu ngi teewaat tey ci altine bi di julli it ci yonentam bu tedd boobu nga xam ne mooy gën gi yonent. Yàlla tànnoon ko démb ci der bu weex ba mu soobaat ko moom sunu borom mu tànnaat ko ci der bu ñuul. Ñu am ngëm-ngëmu démb ci yonentab der bu weex muy Muhammad ibnu Abdallah ak Aminatu, ba mu neexaat Yàlla mu yónni ko muy Seydina Muhammadu Limaamullaahi mi feeñ fii ci Afrique sawu jant, muy ñaari yonent ci benn wàccuwaay, ci benn jëmm, ci ñaari xeet. Kooku nag lañu dippee rajo bii di Jàmmalaahi. Ñu teew fi tey jii dellusiwaat ci altine bi ngir waxtaan ak sunuy mbokku jullit, waaye ngir waxtaan ak sunuy mbokku sénégalais, waaye waxtaan ak àdduna ci wooteeb Seydina Limaamu alayhi salaam. Waaye di leen xamal tamit ne ci biir woote boobu ñu ngi leen ci bégal, di leen ziyaara, di bëgg di waxtaan ak yéen gannaaw bi nga xamee ne sunu invité bi nga xam ne dañu ko invité, ñu wax ak moom di ko xaar ci yéen, mu indil leen waxtaan tey jii ci diine comme altine bu ne nu mu ko daan defee buñ ko invité. Salaamaaleykum. Laay Maxtaar, dama bëgg a yow nga ubbi ci nuyoo, ma def ñaari tàgge, après ñu commencé sunu émission, nga wax ñu loo ñu indil. Dama lay dugal nga nuyoo incha allahu rabbi. Laay Maxtaar, allo allo.
Allo.
Laay yaa ngi on air.
Waaw.
Nga yëkkati baat bi. Bismillah, yow la ñuy déglu. Seydina Al Ibrahim, Oustaz Ibrahima Laay, yow la ñuy déglu.
Laay Mamadou.
Laay Maxtaar Laay.
Ñu ngi ziar.
Ñu ngi la koy delloo Laay.
Laay Mamadou Maxtaar.
Saliou ak Jabel Laay Laay.
Ñu ngi ziar bu wér.
Ñu ngi lay dellu ziar bu wér, di la déglu, auditeurs yi ngi lay déglu, ubbil nañ la antenne bi.
Waaw Laay Mamadou, bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla julli ci sangu sanga yi di Seydina Limaamu, di sangu démb di sangu tey, feeñoon démb sa màkk ñëw feeñaat tey fii ci Yoff, ñu ngi jullee xësëlmal ci moom. Ziar Chérif El Hadji Abdoulahi Thiaw, mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem kilifa diine.
Allahumma
Yàggal fi mboolem ahlu laay, yàggal fi mboolem ahlu beyti, waaye yàggal fi julliti Yàlla yëpp.
Amiin yaa rabbal
Jël nuyoo boobu di ko teg ci porte parole am Chérif Mouhamadul Amin, mu jox ko rakkaam yëpp. Dudu Matara, Serigne Bass, ay magam yëpp it mu jox leen ko. Waaye ñu ngi ziar sanga yi nekk foofu ci États-Unis, ku ci mel ni Chérif Limaamu, Ibnu Maam Alassane, ibnu Seydina Mañoon, ibnu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Ñu lay ziar Alaaji Bas, di ziar mbokki auditeurs yi, auditrices yi, di wax Laay Mamadou Maxtaar Laay namoon nañu leen. Laay Alassane Sall wax Jabel Laay Maxtaar.
Nuyu woo sa xarit de, Chérif Sele Thiaw Laay, ak soxna bint ak soxna maam Caba bintu maam Raan.
Waaw, maam Caba maa ngi koy ziar bu baax, waaye di nuyu sama waaji, sama xarit Chérif Sele Thiaw Laay. Tey émission bi dafa avancé guddi gi, nelaw yi moo ma jàpp. Maa ngi ziar bu baax Chérif Sele.
Waxoon naa la ko, newoon naa la seet, newoon naa la seet bu bees nelaw rek lay dikkee. Waxoon naa la ko, ustaas bi, ustaas, waxoon naa la ko. Waaye nag yàlla na Yàlla def lépp di xéewal, barke Baye Laye ak Seydi.
Amiin, barke Baye Laye.
Waaw, kon nag gannaaw bi nga nuyoo xalifatul am, xalifatul akbar, xalifatul muslimina Seydina Chérif Abdoulaye Thiaw Laye ak njaboot gi yëpp, ñu ngi leen di tatagal te di leen jox seen wàccuwaay, waaye di nuyu mbooloom xalif généraux ci bépp tarixa, waaye di nuyu sunu xarit tamit ci réew mi di sëñ Maxtaar Mbàkke mu baax mi, ambassadeur de l'islam. Di nuyu ñaar ñooñu nga xam ne it duñu tay di jël seen alal di ko def ci rajo bi, muy Sidi Diop Laay, soxna Xadi Mbeng Laay ak borom këram Seyna Mandione Laay Diop ca Baltimore, Ami Fall ak Codé Mbeng fii ci New York, waaye Maam Cabalaay bu Maam Raan ak borom këram Seyna Mandione Laay Ndooy, ñoom tamit ñu ngi jël seen teranga di ko def ci rajo bi, kon foog ñu wax ko. Kon nag mbokk yi, xarit yi ak am di jàmm yi, ñu dem ci benn avis du décès. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murit, Sëriñ Absa, Sëriñ Abbas Mbàkke, xalif général Daaru Muxti, Sëriñ Moustapha Absa, xalif Sëriñ Moodu Awa Balla Mbàkke, Sëriñ Xaasim Mbàkke Daaru Salaam ak soxnaam soxna Astu Mbàkke fii ci New York, Pape Cheikh Pape Set Dramé, président daayira Mika fii ci Amérique, soxna Muumi Seen ak soxna Fama Dieye ci daayira Maam Jaara fii ci New York, daayira Daaru Muxti yëpp, daayira Daaru Minam si njiital Sëriñ Basiru Fall, sunu papa Xaali Fall di frère ci ki génn àdduna fii ci New York, Góora Murit di doom ci ki génn àdduna fii ci New York, Taala Fall di doom ci ki génn àdduna nekk fii ci New York, El Hadj Modou Fall di doom ci ki génn àdduna, Ndey Awa Fall di doom ci ki génn àdduna, Góora Sinikeuse di jarbaat ci ki génn àdduna ak soxnaam soxna Sukay Fall, Modou Fall di doom ci ki génn àdduna, Mbacke Fall di doom ci ki génn àdduna, Pape Fall di doom ci ki génn àdduna, Alioune Fall di doom ci ki génn àdduna, ma jigéen Kamara di doom ci ki génn àdduna, Aji Base Ñaa ak borom këram, Ndey Njaay ak borom këram, Marème Bousso, Ndey Fatou Ndour ca New Jersey, Ibrahima Cissé, Wuri Ba, son excellence le consul général monsieur El Hadj Ndangaan Ndaw ak soxnaam, Kana Sall, Ndey Lo Yabal, Jaynaba Lawbe, Kewe Fall Baltimore, man Baslaay ak suma soxna Jamalaay, association wu ñambur ñambur yi, Abdou Ñaan, Abdoulahat Ñaan, Aïssatou Touré ca New Rochelle, Serigne Ndiaye bër set na fii ci New York, Muumi Diop fii ci New York, Assane Sarr, Makhtar Ñaa, Matar photographe, Ami Sall, Makhtar Ñaa mooy Matar photographe, mooy Matar Face Diaspora, Ami Sall, Kolle Diop ak borom këram, Serigne Modou Makhtar Mbacké, ambassadeur de l'islam suma xarit, Ousmane Ndiaye, Suzanne Diouf, Astou Dieng, Mam Fatou Seck Ngourane, Ndew, Mam Penda Cissé, Tonton Ndiogu Fall, Ami Benzaloum, Thierno Cissé, Mouna Gueye, Ngone Mbay, ñoom ñëpp ñoo am naxar ak tiis di leen tàgge seen pap, seen ndijaay, seen mag El Hadj Thierno Fall. Ñu ne faatu na samedi ca Louga, ñu ngi ko jébbal boromam démb ci dimanche bi fële ca Daaru Muxti. Tey jii lañ ko doon defal ñaan ci 152 ak 153 ci 8e avenue, ci place boobu nga xam ne mooy jàkk ji nekk ci fi sëñ Xaasim Mbàkke nekk. Kon nag Ajaratu Awa Fall mi bokk ak ñun lépp, di sunu xarit, nekk sunu jigéen, moo doon tàggee waajuram bu góor boobu, ànd kook mbokk boppam yépp di ko tàggee, di leen wax ne waajuram bu góor dafa wàññeeku samedi, jébbal nañ ko boromam démb. Tey jii lañ ko doon defal ñaan ca kër Adja Fall Ñu ngi ñaan sunu baay boobu di El Hadj Thierno Fall bi dawlu, yal na sunu borom yërëm ko, yal na àllaaxiraam di nooflaayam, yal na feeroog yërmandeeg ngërëm ci sunu borom, yal na ko Yàlla waneleeg yaakaaram yu tedd yi Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafa, yal na ko waneleeg njabootam nga ci barke Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla dégg, yal na Yàlla def ci barke wa ma salika bi allallahi azizin, yomb na Yàlla, mën na ko, yal na ko Yàlla def. Kon loolu mooy tàgge bu njëkk bi. Sang nga meema ma defaat beneen tàgge ci benn 2 minutes ci sunu beneen xarit boo xam ne moom it waajuram bu jigéen dafa faatu, ñu war ko def, ndax nag lii la ñu bokk ak ñoom ci dëkk bi, te bu ñu amee naqar ñu nag ñoom ñoo ko war di bokk, te lii rek la rajo bi tamit di jariñ ci moromam, ndax àdduna amul solo, te nit ku baax ku ne sa nit da nga koy taxawu ci naqaram ak bànneexam. Kon nag beneen tàgg bi mu ngi nekk avis du décès. Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, feu Moussa Ndiaye, père de la défunte et famille à Ouagou Niayes, feu Ñaaña Diène, mère de la défunte et famille à Ouagou Niayes, feu El Hadj Malick Gueye et famille à Dakar, Amar Gueye, directeur général ECG, fils de la défunte et famille à Dakar, Moussa Gueye à Exxon Mobil, fils de la défunte et famille au Qatar, Amadou Gueye, directeur général CFE, ingénierie, fils de la défunte et famille à Dakar, Cheikh Ahmed Tidiane Gueye, fils de la défunte et famille à New York, muy sunu xarit Cheikh Gueye, Ibrahima Gueye, cadre à la Sonatel, fils de la défunte et famille à Dakar, Docteur Alioune Badara Gueye, médecin au PNLP, fils de la défunte et famille à Dakar, Madame Fall Ramatoulaye Gueye, cadre à la CBAO, fille de la défunte et famille à Dakar, Khalifa Ababakar Gueye, fils de la défunte et famille à New York, les familles Diène, Gueye, Ndiaye, Ndoye, Ndir, Diop, Diagne et toute la collectivité Lébou, les petits-fils et les petits-fils et les petites-fils, nièces et neveux, belles-filles, gendres, ont la profonde douleur de vous faire part du rappel à Dieu ce vendredi 30 octobre 2020 à Dakar de Adja Abibatou Ndiaye, ex-membre du Conseil économique et social, ex-présidente de la Fédération des associations féminines du Sénégal, ex-directrice de l'école Mass Massaer Niang 2, ex-Baobab 2, membre de l'amicale des anciennes collégiennes, membre de l'amicale du Cercle féminin, présidente de l'amicale des anciennes normaliennes. La levée du corps est prévue, la levée du corps a eu lieu le samedi 31 octobre 2020 à la mosquée de la Sicap Karak, suivi de l'enterrement au cimetière musulman de Yoff. Les condoléances seront reçues à la Sicap Amitié 3, villa numéro 4582, en face du village d'enfants SOS. Fatia plus 11 Likhlas. Kon nag Cheikh Gueye ak Khalifa ñu ngi leen di jël njaal boobu di leen ko jaal ci seen wayjur bi génn àdduna di Adja Abibatou Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla ci yërmandeem ak dogalam, yàlla na sunu borom xaare ko àjjana, yàlla na suuf sedd ci kawam, yàlla na ko Yàlla defal mbooloo mu wayjur bu dawlu ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, waaye yàlla na ko Yàlla booleeg jullitu islam yi dawlu yépp fa ñu ne ci àllaaxira, yàlla na Yàlla wàccee yërmande ci ñoom. Kon yaa ustaas ñu ngi jégalu, waaye nag lu mënta ñàkk mënta ñàkk, ndax lii moom lu ñu waroon def la. Kon nag yow la ñuy bàyyi ak rajo bi nga wax ñu laatu ñuy tàmbali suñu émission lan nga ñu indil tey comme programme.
Ah, Laay Mamadou Makhtar, jërëjëf. Ñi génnaat dina, yàlla na Yàlla yërëm leen.
Allahumma amin. Laay
yóbbu leen sa àjjana yi gën a kawe bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, barke Seydina Limaamu Waa tey de Laay Mamadou Makhtar, li ñu andi woon mooy actualité rek international.
alayhi salaatu wasalaam.
Ndax boo gisee jamono ji ñu toll, li ñuy dund daf ñu concerné ñun ñëpp. Bi ci jëkk mooy li ñu caricaturé yonente bi Ñaar mooy li xew muy immigration clandestine.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ñett mooy taxawaayu kilifa diine yi sunum réew. Ak jamono bii fu ñu toll, ndax soxla nañu loolu daal.
Kon nag li nga indi ci thème Xam naa ne comme li olof di wax, li duuf lépp di xaj ci nag bi, li duuf ci nag li lépp du xaj ci cin li. Waaye nañu jël mbana bu mag bi, jéem a jël lépp ci nag li, jéem ko ci dugal, parce que indil nga ma thème bu am solo, indil nga ma actualité, te loolu yëpp islam daf cee wax, loolu yëpp alquranul karim daf cee jàngale. Kon nag diine jàngale ko. Tey bu mu demee ba nga xam ne yow al oustaz Ibrahima Laye indil nga ma thème bu mel nii ci sa coobare bopp, damay def pour gërëm la ci loolu, sant la, parce que tamit waaraate ci actualité la ñu mën a waaraatee. Waaraate da ngay wax ak nit ñi li xew, ñu mën ci ñoom it kenn ku ne tirer ci leçon, jël la sonnette d'alarme, ñu xool li baax ñu ànd ci, li nga xam ne safaanu loolu la ñu jéem ko moytu bañ koy def. Kon loolu nga ma indil ci thème yëpp, yàlla na nu Yàlla may ñu ubbee ci bismillahi rahmaani rahim te tëjee ci alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye Yàlla nga mën a tënk lépp ci ay kaddu ak loo xam ne ci minutes yi ñu desee ñu mën ko tënk pour xam naka la ñuy demee. Bismillahi rahmaani rahim.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Comme ni ñu ko waxee ci tàmbali bi rek, muy sunu sanga di sangu ñëpp di seydul arabi wal ajam. Gis nañu yuridu li yutfiu nuurallahi, ñi jéem a fay leer ak Yàlla gi ak seen gémmañ, waaye wa yaballahu an yutimma nuurahu walaw karihal musrikun. Yàlla boo seetloo loolu wax naka ñetti yoon ci ñetti saar yu bokkul. Wax naka ci suuratu Tawba, wax ko ci suuratu Safi, waaye wax ko ci suuratul Fatxi. Mu jégi mu ne Muhammadu rasulillahi wallazina maahu asitaahu alal kufaari. Seydina Muhammad mi nga xamante ni moom ak ñi mu àndaloon ñoo fi dindi ak kéefër, ruxamaa u baynahum taraahum rukkaan sujjadan. Kon leer googu yàgg nañu ko bëgg a fay. Jéem nañu ko fay ci jaasi, waaye jéem nañu ko fayit ci xeex ay guerre, waaye tey jii ñu ngi koy jéem a fay ak seen gémmañ. Waaye Yàlla nee na kenn mënu ko fay ak sa gémmañ, ndax du ñu naaru waaye nuur la. Kon boroom leer googu ku Yàlla préparé la. Jamono bi mu am nag dafa yemmoo jamono yi gàmmu sax nag. Mu yemmoo guddi juddub rasulullahi ci jamono boobu. Waaye jamono boobu it keroog alxemes di guddi juddub rasulullahi dafa yemmoo sunu sanga bii di Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam amit 111 ans ci biir suuf, ci atam grégorien. Waaye kon borom juddu boobu xam ne moom lañu doon caricaturé day sunu yaakaar, ndax moom la Yàlla amal muy boroom leer yi. Mu ne wa fii awali laylatin min layaalin, kooku xam ne keroog sa guddi yéen ko ëmbe xam li ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na keroog ba ñu ko ëmbee rek waxuma ak dundam, waaye utlixat abwaabu jahim, keroog Yàlla dafa tëj bunti safara. Wa futihat abwaabu jinaan ridwaanihi, mu tijji bunti aljana mu ànd ak ngërëm. Wa talaxal xayyul xayyum, Yàlla def fenku dund gi taxaw. Wata jàllaa rahmati, dal di sànni ay anwaaram mu tasaaroo ngir yërmandeem. Wa ridwaanihi, mu daal di ko sànni ci pay yépp, tajallaa am leer ga tasaaroo addina wërngal këpp, tasaaroo penku, tasaaroo sow. Mu ne allahu nuuru samawati masalu nuurihi ka miskaatin fiha misbahul misbah fi zujaajatin zujaajatu ka annaha kawkabun duriyun yuxadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharxiyatin wala xarbiyatin. Leer googu di baaje penku ak saw. Mu ne waa penku moomuñu ko, waaye waa sow moomuñu ko. Yahdillahu li nuurihi man yashaaw wa yadribu la amsala linnaas. Yàlla ne wa ahtazal arsh taraban, nee na keroog leer googu bi mu fenkee aras dafa jaayu. Wa maalal kursiyu ajaban, kursiyu jaayu woonaa kéemaan. Mu ne wantasarat raay rabbaniya, mu ne keroog drapeau yi Yàlla yépp dañu taxaw. Wa talaalatil kainaatil bil anwaari, drapeau yépp di leer di melxati liggéey leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa nasakat wa tanakasat ala ruhusihal asnaam, waaye keroog nee na bépp xërëm, bépp luñ doon bokkaale Yàlla muy dex ak Perse ga ak waa Kisra, nee na seen xërëm yépp dañu dal di juuru. Waa daa iwaanu kisraari walaw laa ayatun min kamatada albinaaw.
Wa nataxat dawaabu xuraysi bi maxaalitil arabiya. Nee na keroog dawaabu xuraysiya ñëw nañ di akolaatante, di làkkante si làkku arab. Waxaala ñi ngay wax naan xumila bi rasulullahi, xumila bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ëmb nañu gën di mbindeef wa rabbul kaabati. Maa ngi wax ci borom kaaba gi ne kii mooy borom kaaba gi. Wa huwa imaamu dunya, kii mooy ilimaan yi addina bépp. Wa siraajul anaam, kii mooy lampub ngëneel bi yëpp, kii mooy lampub addina bi yëpp, kii mooy leeral penku, mooy leeral saw. Wa farat wuxuusil masaarihi ila wuxuusil maxaaribi. Keroog njaay àll ya newoon penku daw nañ tese ak njaay àll ya newoon saw bi basaaratil xawliya, ñuy bégalante ci ay kàddu. Wa basarat xiitaanul bahru bahduha bahdan. Keroog jën ya nekk sa biir géej, jën ya nekkoon penku dem nañu tase jën ya newoon saw di bégalante ngir guddi juddug Rasulullah sunu sanga boobu alayhi salaatu wasalaam, bi zuhuri misbaahu zalaam, liggéey fenkat leer gi nga xamante ni moo jolli ci biir lëndëm ga. Wa naadaa lisaanul xaal, waaye keroog kaddu bawoo na kaddu xaal, jaa ana dal di wax ne dikk na dey yasru seen li nga xamante ni mooy seen ak ñeewantal ak li nga xamante ni mooy seen ak yombal baxda saadal xusriyati, ginnaaw bi ngeen nekkee ci ak perte, wa zuhuri imaamul adli, waaye feeñ na ilimaandu mandute ji. Ilimaani mandute jooju nag Yàlla moom la fonk ba ne ko woon boo demee ba kaw suuf ñi tax jinne bu ñu weerantee ci yow ba xamuñu la, na nga ñëw koo asamaan ma wax la yow yaay kan. Am naa fa samay yonent, am naa fa samay malaaka, ñoom xam nañ yow yaay kan, ma teral la. Mu nekk xum wal bi siyaabaka. Jibril fekk Rasulullah naka jogal ta nga sol sa yére yu rafet, wa sakkun xalbaka, ta nga dalal sab xol, fa innaka fi haadi laylata, ndax guddi tey gi tamit yunaaji rabbaka, Yàlla sa borom bi moo la oo, ëllësi moom mi nga xamante ni laa taaxuzuhu sinnatun, du jàppante gëmment, wala nawmun, teyit du nelaw. Wala maa xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, keroog bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam génne, gis Jibril taxaw, Mikaayil taxaw, Asrail taxaw, waaye Asrafil taxaw. Fala maa raayitul buraax, Jibril dak keroog ba buraax taxawee, Rasulullah jàkkaarloo buraax, mu nekk ñun ñi ñoo nekk ci biti, waaye buraax yëgsel. Keroog buraax dafa dal di arrière. Xaali Jibril, Jibril naka yaa buraax amma tastaxi, lan moo tax nga arrière? Ndax alxabibul xaq, kii mooy suñu soppeeb dëgg, kii mooy soppeeb Yàlla bi dëgg dëgg dëgg. Wa huwa allazi xalaxtani, moo tax ñu sàkka ma, wa xalaxaka, te moo tax ñu sàkkala yow buraax. Waxaalal buraax, al buraax neka xat rakiba aadama safwatil ilahi, neka aadama daf ma waroon am lu ma dig yóbbu ma ba sa Yàlla. Wa Ibrahima xalilullahi, maam Ibrahima waroon na ma jóge Égypte dem ba Màkk. Waxaala buraax, te man dama bëgg moom Seydina Muhammad ni alayhi salaatu wasalaam, yawmal xiyaamati kulluhum min ummati yarkabu ala sahri wa yadxulul jannata bi xayril xisaab. Dama bëgg aw xeetam yépp boo yawmal xiyaamee ñu war sama kaw, ma dugal leen àjjana ñoom ñëpp te kenn du leen xisaab. Wa xaddamtuka jamiil anbiyaayi biha. Mu ne waaye keroog ba alburaax defee loolu, ki nga xamante ni moom mooy boroom burda di Muhammadul Busiri, nee na keroog yonente yëpp enu nañ nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa rusulul tahdima mahduma alal xadami, nee na keroog ñu ngi ko yenu di wane ne kii mooy Seydina Muhammad, waaye kenn ku nekk yaa ngi arrière di ko xàllal fan nga war a jaar. Ñu nga naan kaan wa anta taxriful sabxa tibaahi bihim boo mawkibal kunta fiihi saahibul, waaye ñu nga naan kaan yaay sunu drapeau, keroog fu ñu jëm rek yow la ñuy tàllal, ndax yaay sunuy anwaar, yaay sunu làmp, yaa nu war a niital. Wala ma sarafa min kulli samaay ila sadratil muntaha, waaye keroog bi yonente bi demee nag ba jeexal asamaan yépp ba dem ba sidratul muntaha, waxaale Jibril, Jibril daal di ko wax ne laa yujaawizu haazal maxaamu ya Rasulullah, manatumaa dem, samay maxaama fii la leen, su ma yeggee Yàlla dina ma lakka bi xadriha Jibril. Keroog nag Jibril fa la yéege daal di taxaw.
Fi sarwati saraf, mu fekk mu ne Rasulullaay mënatumaa dem. Wa sajja wa sujja bihi, su ma jàllee benn tànk fii nuuri min bax di maa waxaf, leer Yàlla dina ma lakk. Rasulullaay dal di continuer wali ma sara fii bahril xiisina bila taraf, muy jàll géeji leer ya, di jàll géeji leer ya te ragalul. Ataawu naada, am lisaan bu jóge ci kaw suuf, ci kaw asamaan yi, naan kaan yaa Rasulullah, yow Rasulullah day laa taxaf, bu ragal, anna laaxa min ni, ndax may sa boroom bi tahiyati tubduhu, dang ñëw nga ci mag tey. Rasulullah di wax naan attahiyatu lillahi, azakiyatu lillahi, attayibaatu assalawaatu lillahi, assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yàlla ne ko waxal ma bànneexu ci say wax, manin ma wax nga bànneexu ci may wax. Rasulullah moomu nag moo dellu sewaat feeñ fii ci Yoof, mu ne wax le moo anna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam leen ne nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi boroom guddi gi, di boroom Isra wal Mihraj, feeñoon ne démb sa Màkk, wulidu fi Màkk, wala gane àddina, wa buhisa indaha, foofa la jotale ab wooteem. Waaye wa wajadda hunaaka diinan wa nasaxahu, waaye fekk na fa ñuy jaamu yeneen diine, mu nasaxal ka. Fa amara bi diinil islam, mu digal leen diine islam, wa huwa diinullahi alxawiimu, mii diine Yàlla ju sax ji te dëggu ji wëy. Wa man amana bihi, mu ne képp ku ko toppoon nag, wa tabbaxahu, képp ku ko gëmoon, wa tabbaxahu, te toppoon ko, fa huwa yanju, kooku mucc na. Waaye wa man kafara bihi, képp ku ko weddi woon, fa huwa yahliku, kooku alkuna. Mu ne wa saydu haza zaman, man Seydina Limaamu nag nekkoon démb sa Màkka, tey ji may sangab jamono ji. Yaati wa yu allifu ulamaa, ñëw na waaye ulama yi day fa kafaru bihi, wute na ñoom, waaye ñoom ñu nga may weddi. Wa huwa yad'u, te moo ne day wootew ma bi diini lulul diine, wal huda ak njub, ilallahi, jëme la si borom bi. Wa man tabihahu, képp ku ma topp, wa saddaxahu, te dëggal ma, yahtadi, kooku def na lu jub. Waaye wa kazalika yahliku, bàyyi laay nee ne naka noonu alkuna man kafara bihi, képp ku ma weddi. Looloo tax jamono ji nu toll nag, comme que si la caricature bi xew, si la mbëkk mi xew, te si la kilifa diine yi fitnay nguur yi xew jamono bi, moo tax bàyyi laay waxoon nanu ko alayhi salaatu wasalaam si mujjantel ak dundam, mu nga naan wata xaddisa ma man amanu bihi. Bàyyi laay mu nga toogaa ñi ko gëm fii si Yoof si yoonam wii, mu nekk ma taxaddisa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu daan tooge ahi sahabaam moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma ashaabihi, wa axbarana bima yaati fi haza zaman. Bàyyi laay si mujjantal ak dundoom xibaaroon nanu woon si jamono ji nu toll nii, nenu min fitnatin takunu bayna nasara. Waxoon nañu ne fitna dina am ju am si diggante nasaraan yi, wax lil jildil ahmar, ak si diggante der bu xonq bi. Bay laay waxoon na wa kasratil mawti kataun, waxoon na ne déegu bëri ndigeex corona wala pandémie, wala déegu bëri ndigeex feebar buy wàllaate, wa mawtil faj ati, ak déegu bëri si réew yi. Bay laay ne woon ne di ngeen dem ba ñamu dëj doy leen ak dund, wal faxri wal jon yi, ak tumuranke ak xiif, wa iftaahil muluki linnaas. Bay laay ne ak fitnay nguur si nit ñi, waaye wa xukki zamaani fi kulli ufuhin, ak metti metti jamono si bépp réew. Metti metti jamono yooyu nag moo dal fii suñuy réewi Afrique yi. Wa kullu ma ra'aynaahu axbarana saydu bihi salaatu wa salaamu ala alayhi wa ala ahlillahi jamian. Lépp loo xamante ni bàyyi lay xibaaroon nanu ko nag ci jamono bi muy génn àddina, tey ji yëgse nañ ci. Ndax fa imma yatiyannakum minni hudan, Yàlla nee ne bu ma jëlatee ak njub wàcc ko ci yéen, fa man ittaba hudaaya, topp leen njub googu, fala yadillu, doo leen réer, wala yaxsha, te doo leen sànku. Mu ne wa man ahrada an zikri, waaye képp ku wan ginnaaw sama njub googu, fa inna lahu mahishatan dankan, Yàlla nee ne di nga am dunda gu xat, wa yaxsuruhu yawmal xiyaamati ahma, Te bu ëllëgee yowmal xiyaam da ngay gumba, danga naan waxaala rabbi limma xasartani axma, Yàlla moo ne day dama doon gis, waxat kunta basiran, te tey maa ngi nii lëndëm. Kon jot na ñu xeppi suñuy bët xam ne bàyyi lay muy Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lépp lu mu waxoon egsi nañ ci. Ndax waa ONU ñoo wax ne depuis 2017 monde bi mu ngi traversé ay pire conséquences yoo xamante ni depuis deuxième guerre mondiale am, muy fitna si amoon takunu bayna nasara wa ahlil jildil ahmar. Mu ne 20 millions de personnes risquent de mourir, ndax ay nit ñu bari lu mat 20 millions de personnes war nañoo mën a dee ci ab xiif diggante Yémen, Nigéria ak Somalie. Mu ne ci diggante 20 millions yooyu, maanaam 1,4 million de personnes ay xale nekk nañ ci. Mu ne ñi nga xamante ni nag ñooy am nekk ci ab xiif, nekk ay nit, nekk ay mag, ñooñu ñu ngi toll ci 795 millions ñoo xamante ni bokkuñu fu ñu dëkk, de différents sexe ak âge, bokkuñu fu ñu yeewoo. Waaye tey jii ñooñu ñëpp dañuy xiif, te li ëpp mooy ci der bu ñuul bi nga xamante ni fi la bàyyi lay wootee, foofu la feeñ. Ñu ne woon nag dinañu dajale 4 milliards yoo xamante ni de dollars moom mooy éviter catastrophe boobu. Ñu ne déedéet, loolu noonu mantane, ndax dooru fee am te dina am yeneeni bés ak yeneeni at yoo xamante ni xiif dina fi am, ndax depuis 20e siècle ba bàyyi lay oote 19e siècle ba léegi addina bi dafa renversé wu, ndax xamuñu fan lañ war a dem. Looloo tax te pourtant nag dëkk bu ne Yàlla def na fa ay recherche ak ay mbir yoo xamante ni réew mu ne war naa mën a dundal sa bopp. Waaye nag li am ci réew yi mooy bàyyi laay li mu ne wala taxrisu ala dunya fa innaha jiifatun, te wal jiifatu laa yakuluha ilal kilaabu wan nusur. Te nag li am ci réew yi mooy nañuy ute xaalis di ko noote réew yi ak ñàkk ay njiit yu baax, di jël géej gi di jaay, di jël pétrole bi di jaay, di jël gaz bi di jaay, di jël zircon bi di jaay. Looloo tax ña ëpp sa réew yooyu yor seeni alal. Moo tax addina bi nekkul woon ci équitable, ndax 62 personnes seen alal mu ngi toll ci 3,5 milliards de personnes, mu nekk la moitié de la population mondiale. 80 fois le plus réew yi xamante ni ñoo gën a riche, ñoo gën a riche réew yi pauvre, 80 fois lañ leen gën a kii. Sénégal bokk ci les pays les plus pauvres, les plus endettés, muy réew mi nga xamante ni fa la Seydina Limaamu tëdd. Kon 80 fois le États-Unis googu gën a riche réew mi nga xamante ni di Sénégal. Mooy équitable amul. Équitable boobu nag li tax amul mooy suñuy réew yi ña ko jiite la ñu jaay moo tax. Looloo tax nag déséquilibre ba am. Déséquilibre boobu am nag moo tax la plupart des jihadistes ñi nga xamante ni dañuy jihaad tudde seen bopp Boko Haram, ñenn ñi di rey ay nit, ñenn ñi di def ay guerre civile, ñooñu noonu loolu la ñu yaakaar ne mooy seen vengeance, ndax ni ñàkk équitable amee. Loolu moo jur conséquence bi nga xamante ni mooy conséquence u mbëkk mi tey, ndax ñenn ñi ñu ci ëpp seeni réew amatuñu lu ñu fa liggéey, amatuñu fu ñu dem, te bu ñu laa tukki lu ne la ñuy daj. Moo tax tey ñu jël gaal yi ba lii ëpp ci ñay dem sa mbëkk ma, genn wàll gi génn nañu àddina, ndax ren ji rek enregistré nañu 140 morts te am na ñuy dee te pareeguñu. Looloo tax Seydina Limaamu tiire sonnette d'alarme ne wa xalamaatul xubxil insaan, nit ñi yéen a ngi lekk rek, an yakula maa sahihi wala yubaali bi xalaalihi wala bi xaraamihi wa subbuhaatihi. Ñépp ci doomu aadama yi dañuy lekk rek te xamuñu lu ñuy lekk ñoom dagan na wala daganul, baax na wala baaxul, ñoom ni ñu ko amee rek baax na. Tiit moomu nag moo jàpp réewum Sénégal, jàpp yeneeni réew, ba ñoom lu ëpp 33 pays tey génn nañu, nekkatuñu ci l'islam, génn nañu ba signé nañu 97% ci 33 pays yooyu.
Signé nañu ngir nekk ay góor jigéen. Te population bii di population Sénégal nekk 95% de musulmans, 66% yi amaguñu 25 ans. Kon dañu war a tirer sonnette d'alarme foofu. Kon ñu andi fa ñetti système yoo xamante ni day yàq xale yi. Boo gisee ñii dem mbëkk ma nag, sam xel war naa mën a dem ci mag ñi ñu doon dugal ci ay gaal di leen yóbbu yeneeni réew. Li waral nag Sénégal war a yeewuwaat mooy tubaab yi toogoon jóge seeni réew ñëw ba ci sunuy réew jàppa sunuy maam yóbbu. Tey tubaab yooyu waruñu woon a amaat accès di jëlaat suñuy doom di leen summakuloo, di leen solloo yére yu gàtt, di leen jox ay arme, di leen tiitloo ba ñuy jël ay gaal di dem ci yeneeni mbëkk. Ndax waroon nanoo yeewu keroog ba bàyyi laay ootee ba mu andi fi li nga xamante ni mooy yamlaul arda xistan wa adalan kama mulihat zulman wa jëwran. Kon ñàkk a topp yonente bi ak ñàkk a xam Seydina Limaamu système bi mu andi, looloo waral nit ñi di dugg ci gaal yu ñu xamul di toppa tubaab yi ba tey jii ne loolu jur séisme bi am, waaye mu jur li nga xamante ni mooy catastrophe bi. Te tey jii bàyyi laay ne woon ne diine ja xale ya, te 66% ci population sénégalais yi amaguñu 25 ans. Kon nag looloo waral gaa yi di mbëkki tey, ndax équitable amul. 62% ci pays ñoo gën a riche, la ñu yor sa alal 3 milliards de personnes ñoo ko waroon a dunde. Pays pauvre yi ñoo gën pays riche yi ñoo leen gën a riche 80%. Te nañu ko amee ci jël sa seeni gaz la, ci jël sa seeni pétrole ak jël sa li nga xamante ni mooy seeni zircon, ndax ñàkk ay njiit yu baax ba ñooñu jóge fi di dugg ci yeneeni réew di xaru di dem Barça wala Barsaq, ba tey jii seeni bakken di sa des. Mu delluwaat nag Yàlla wax ni wakam xasas naa min xaryatin kaanat zalimatin. Yàlla ne ñaati dëkk ñu ngi nii nekk ci ak tooñeel, nekk ci dunde lu lewul, nekk ci dunde loo xamante ni amul équitable. Nee ne kon wa ansaana baxdaxa xawman axirina. Ginnaaw loolu nag mu ne dinaa fi indi xeet woo xamante ni ñooy ñëw ci ginnaaw ñooñu, ñooñu au moins dinañu comprendre, ndax fala tazlimu fihinna anfusikum. Yàlla nee ne bu leen tilimal mukk seen bopp. Waxaatilu musrikiina kaafatan, xeex leen ak yéefar yi comme ni ñuy xeexee yéen, di caricaturer seen ab yonenta, di jël seeni zircon, di jël seeni gaz, ba di leen tiital ba kenn talatul jaamu Yàlla. Gàmmu gi ñu jógee sax xale yi taluñu gàmmu gi ni leen mbëkk mi mooy kama yu xaatilu naxum kaafatan. Mu ne kon reyante leen ak ñoom comme ni ñuy reyante ak yéen kaafatan. Ki reyante woon ak say maam jàpp jaay yóbbu, reyante Rasulullah jël jaasi dóor, kooku mooy reyante waa tax yow jël li nga xamante ni mooy corona wala mu jël zirgoñ wala mu jël leneen ngir yaakaar ne addina bi fii la yem, àllaaxira amul. Ñoom yéefari si loolu lañ ne. Kon loolu moo waroon a nekk taxawaayu képp kuy kilifa diine.
Xaaral xaaral foofu, xaaral foofu, xaaral foofu, parce que yaa ngi ñëw ci point bu am solo, donte point bu sensible la, waaye rajo la, dañ fi war a yeete, dañ fi war a jàngale, dañ fi war a wax nit ñi dëgg. Li ñu dese 12 minutes la pour fàttali la. Continuer li ngay wax.
Point boobu dafa sensible.
Waaye foog ñu wax ko parce que nag ay nit rek lañu, te rajo bi ay nit a koy déglu it.
Waaw, mu nekk loo xamante ni nag sunuy kilifa diine, sunuy njiiti réew, sunuy waajur, bàyyi laay waxoon na leen ne kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Waajur wu ne sàmm la, te sàmm bu ne dinañ ko laaj la mu doon sàmm ëllëg naka la ko doon sàmme. Mu jiital ci njiitum réew mi ne wa limaamul ahzamu yusalu an baladihi. Naka njiitum réew ma dinañu ko laaj naka la yore woon réew ma, ndax da doon tayle réew ma wala da doon signé ay accord yoo xamante ni arrangé wul waa réew ma. Wal haadi yusalu an hadaihi wa kayfa hada. Naka attekat ba dinañu ko laaj mbiri atte naka la ko doon attee. Wa saahibul xaryati yusalu an xaali xaryatihi.
Naka boroom dëkk ba dinañ ko laaj naka la doon àttee dëkkam. Wa saahibul daari, boroom kër ga naka noonu. Wa saahibul bayti, boroom néeg ba naka noonu. Wal mar'atu yusalu an bayti zawjiha wa firashiha, naka noonu soxna sa dinañ ko laaj naka la yore woon néegab jëkkëram ak lëlëb jëkkëram. Bàyyi laay ne wa kazalika al ahdaau tasxadu ashaabaha mimma kaanu yafaluun, naka noonu cër ba ne dinañu ko laaj naka la seede woon si borom. Waaye bàyyi laay am ku mu ber muy kilifa diine ji. Sénégal nag dafa am ñett yu fi ne, muy nguur gi, di kilifa diine yi, di force de l'ordre bi. Seeni taalibe ñoom kilifa diine yi war nañu leen delloo cër te xam ne nguur gi ñoom am nañu taalibe yoo xamante ni ay ancien ministre lañ, te am nañu ay taalibe yoo xamante ni ay futur ministre lañ ak ay futur président. Boo demee Touba wala Tiwaawan wala Yoff, di nga fa fekk 100 nit ñu mën a yor nguur te yaakaaruñu ku dul Serigne Touba, Alaaji Malik ak Seydina Limaamu. Moo tax Seydina Limaamu ne ihlamu annahu waajibun ala kulli shay'in an yakuna xarisan ala taatillahi wa rasulihi. Xam leen ne wareef na si bépp kilifa diine mu xër si toppa Yàlla yonente bi. Wa yaamura talaamizahu an yutihu llahu wa rasulahu, te it mu digal ay taalibeem ñu toppa Yàlla yonente bi. Wa yuxawifahum azaballahi, kilifa diine li ko war mooy muy ragalloo nit ñi mbugalam Yàlla. Wa yuzakkiruhum, di leen fàttali. Wa yuhaddidahum, di leen jubal. Wa yasjurhum, mu di leen jàjja si topp Yàlla. Bay laay nee na wa anna laa yaj'ala shay'an ahamma indahu minhum min taatillahi wa rasulihi. Bay laay nee ne darul warula nekk mbiram kilifa diine lu dul mu toppaloo leen Yàlla ak yonente bi. Mu ne kon kilifa diine warul dunde wajtani boo an zanna sooyi, moytu leen ñaaw njorta. Fa inna Allahi inda zanbi abdi, ndax Yàlla mu nga taxaw sa njortal jàmba. Yàlla moo wax ne ayuhibba ahadakum an yaakula lahma axiixil maytan, mu ne ndax yéen bëgg ngeen kenn si yéen di lekka li nga xamante ni mooy yàppu néew woo xamante ni sa mbokkum jullit la? Ñu ne déedéet. Mu ne fa karihtumu, waaw, mu ne loolu lu ñaaw la. Mu ne wattaqullaaha, kon ragal leen Yàlla, inna Allaha tawaabur rahim, ndax Yàlla kuy nangu tuub la te boroom yërmande la. Moo tax boroom isaalu boroom busral muhibbin góor gi Matar Lo wax ne laxumu ahlillahi masmumatun, bi maanaam li nga xamante ni mooy deru waa gaay Yàlla yi dañ ko posane. Mu ne akiluha sarihal xatabi, nee na képp koo xamante ni yaa ngi fi nekk seen der rek, soo ko lekkee yàqu nga. Mon wama kaana lin nafsin an tamuuta ila bismillahi kitaaban muajjalan. Yàlla nee na amul benn bakken buy rotte neexuma man Yàlla. Yàlla nee na wa in yamsaska llahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa. Yàlla nee na amul kenn kuy lor kenn ku dul man, waaye wa in yudrika bi xayrin fala radda bi fadlihi. Yàlla nee na amul kenn kuy jox yiw kenn ku dul man. Yàlla nee na lu si mën a xew, muy lor muy yiw, sabab ba bu amee rek man Yàlla sama loxo mu nga sa biir wala man la neex, ndax mulku lahu malakuutu laysa indahuma. Kon warul si kilifa diine muy wax wax ju ñagas jëm si kilifa diine, ndax am na leneen lu ñu soxla sunum réew d'après fi ñu toll ba bàyyi laay wootee ba léegi ak ba addunay dox ba léegi ak Sénégal fi mu toll, ñu waroon a tirer sonnette d'alarme si 66% ne ay xale lañ ak 99% ne ay musulman lañ. Kon réew musulman yooyu wala 95% réew musulman boobu ñuy bàkkoo Serigne Touba, di bàkkoo Alaaji Malik, di bàkkoo Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, ak réew mi ni mu tardé, ni mu méttee, soxlaa nañ leneen loo xamante ni moo ñu yee ak leneen loo xamante ni moo ñu yóbbu sa kaw ngir diine. Wallahu yutimma nuurahu, Yàlla mën a préserver ak leeram ngir saytaane bañ ñu yëpp, kenn bañ a duggati suñum réew dinu jaay li nga xamante ni moom mooy ak góor jigéen, wala dinu jaay li nga xamante ni mooy sàngara, wala dinu jaay tuxam yàmba. Kon taxawaay boobu la ñu soxla woon si lu kilifa diine yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Waaw, léegi nag tey bu ma la doon laaj, parce que tey waxtaan bi dafa am solo, dama la bàyyi rek nga développé, interrompu ma la pour.
Pour poser la ay questions, parce que fi nga poñe woon moo neex. Dese nañu benn 7 à 6 minutes, incha Allah, waaye ma laaj la question, ñu tënkante ci ñaari question yu ma la bëgg a laaj. Boo ma répondre ba pare, bu ci xajee. Tey boo doon joxee tey Sénégal ci wàllu bi nga gis nii, ci wàllu kilifa diine yi, muy ci fépp, bu ma ne kilifa diine, tarixa yëpp confondu la, nan nga gisee seen taxawaay ci diine ji, ak naka nga gisee seen taxawaay seen diggante ak taalibe yi, naka nga gisee seen taxawaay ci seen liggéeyu baay yi wala seen liggéeyu maam yi nga xam ne ñoom la ñu wuutu ba nit ñi jox leen cëru ak statut sëriñ? Lan mooy seen cër ñoom ci lu ñu war a dundaat pour soppeekuwaat ci loolu?
Waaw, li leen war rek mooy taxaw fa maam taxawoon, fa baay taxawoon. Ndax daan naa léeb naan maam dafa kaalawu, baay ñëw sol mbaxane, waaye ma gis mag ñëw def boppu neen. Moo tax bu ñu sànnee xeer yow lay dal. Ndax kilifa diine yi dañu war a joxaat cër seeni taalibe, ndax soo toppee ñuy fubbal seeni dàll rek di la sujjootal, bu boobaa da ngay réer. Ndax taalibe yi parfois ñu am niveau boo xamante ni daanaka kilifa diine gi du ko am. Ndax Yàlla mooy may. Yàlla mën na jox kii maxaama, jox kii leer, jox kii martaba. Te bàyyi laay alayhi salaatu wasalaam surtout moom, ndax foofu la ñu bokk. Boo xoolee bàyyi laay bi mu wootee, Thierno Mbaye Sylla moo jóge Ndakaaru, Ibrahima Mbeng nga jóge Tëngéej, tey jii ku mel ni Tafsir Ndike jóge fii ba Ganjooy, tey jii ku mel ni Abdoulaye Diallo jóge fii ba Ndar. Kon ñooñu war nañu delloowaat cër boobu taalibe yi, di diisoo ñoom, di deeyoo ñoom. Day mel ni ku mel ni Baye Modou Mboup, ba mu ne Seydi ba Seydina Isaa ne day aji ji Màkka, dafa taxaw carrément nekk aji ji woo. Mais tey jii est-ce que nun am nan loolu, wala tey est-ce que diine ji toll na foofu ngir cër boobu? Ngir natt sa taalibe bi ndax pas-pasam dëgër na.
Tey xam nga Waaw, voilà, yaa ngi ci ñëw, parce que question boobu da nga wax lu doy waar bi Sëriñ Modou Mboup di xaarixu waxee Seydina Isa alayhi salaam doo dem Màkk, ci bi Seydina Isa waajalee boppam pour dem Màkk, te boobu da doon seetlu mag ñi.
lan moo tax du.
Est-ce que xam nga lan mooy sababu du dem Màkk bi? Soo ko mënee tënk, waaw, yow moom la, yow lay déglu.
Waaw, ndax bu demee Màkka moom Seydina Isa dinañ ko jiite, te kenn waratu ko jiite. Ndax imaama kullu imaama imaama la ramay ni dong moo ko war a jiite, te mu ngi ci biir suuf. Bu demee moom Seydina Isa Màkka, dina dindi kaala gi armal, te boppam kenn waratu ko gis. Bu demee Seydina Isa moom Màkka, dina dindi yaramam, te yaramam la sa Yàlla defeñ, kenn waratu ko gis. Ndax Seydina Isa naka Yàlla binde moo tax. Moo tax mu nekk ñetta yi moo tax waroo dem Màkk: kaala gi warul dañ, kenn warulaa jiite, te waroo simmi sa yére saw yaram ñëpp a di ko gis. Te ñetta yi dafa laaj boo demee Màkk.
Ndax moom dafa juddoo ci yaram bi, tampon bi ñëw ak turam.
Waaw.
Waaw, xam nga Seydina Isa dafa juddu ci turam, turam dafa ñëw ci tampon ci diggu ginnaawam.
Waaw.
Waaw, te bu simmeekoo dinañu gis tampon boobu. Te waruñu ko gis.
Waaw, boppa bi sax plan de conception maam Adama.
Waaw, moo tax loolu non bëgguma dugg ci domaine boobu, xam nga moo tax. Waaw, nan am na loo xam ne dëgg la, duuf na ci nag li, war nañ ko génnee, dugal ko ci cin li, mais émission bi dafa xat, parce que loolu buñ ko débattre duñ ko mën a yaatal carrément. Beneen question bi ma lay posé mooy njiitu àdduna yi. Pare nañ ci sëriñ si ci liñ leen waroon wax. Waaye njiitu àdduna yi, comme tey jii nga gis comme sunu réew Sénégal, ak ni ñuy def ci ñoom seen biir, ak ni ñuy def ak askan bi leen topp, ci ñàkk leen a wormal, ci yàq leen a wekk, ci ñàkk leen a jox seen gëdd, ci di leen foowee ci loo xam ne yow tey boo doon joxe loolu ci 2 minutes, lan nga may wax?
Waaw, ñoom respecté wu ñu ndax dañu yaakaar ne nguur, dañu yaakaar ne liggéey ci état nguur la, ba kuñ ci fal dañuy ñëw di la way naan laan sa liggéeyam ndey la, te ay responsabilité yoo xamante ni di nga ko rendre compte ëllëg. Bu dul yow man xiyaam sax, fii buñ la audité mën nañ laa tëj. Kon kooku noonu loolu du liggéeyam ndey, liggéey la buñ ko jox. Ñàkk respect bi nag mooy ñu nga war a tabax ab hôpital, nga def sa ñaari birig, jël koppar yi jëm jëndi ko oto, tabax ko kër, di romb nit ñi amuñu fu ñu fajoo. Nga war a tabax tali, bàyyi oto yi di mbëkkante, nga jël xaalis ba jënde ko kër, jënde ko oto, takk ko ay soxna, romb nit ñi di maye ay 1000 francs, ña xamul, ñi nga xamante ni yëguñu lan moo xew, toppale di la tàccu. Bu élection jotee nga ut ay tiset ngir faluwaat. Ndax ñett yi ñoo fi ne: kii falu ba pare, kii bëgg a falu ak kii falu bañ a wàcc. Ñett ñi ñoo fi ne. Kii falu woon, Kii falu ba pare bëgg a dellu sewaat, kii falu bañ na du jóg, ak kii faloogul bëgg a toog, ñett ñi donc ñoo nekk ci réew mi di aayantoo suñuy nguur. La preuve, Idrissa Seck, gis nga li xew. Waaw, te ñooñu kenn xamul kaña la ñu nekkoon ci opposition bi. Ku ñëw nga yaakaar moo te ne moo gën a yées, te ku ci ñëw ci spectacle des marionnettes dong ngay bokk, maanaam dem bokk sa réewi tubaab yi ñu dinu manipuler comme li ma lim léegi. Di jël suñuy richesse di ko yóbbu ba nit ñi amatuñu lu ñu liggéey, nit ñi amatuñu loo xamante ni mooy satisfaction alimentaire, ba ku nekk di rey sa bopp ba kenn talatu la sax yar sa njaboot.
Kon léegi ci Léegi ci une minute jeex na émission bi, ay seconde moo ci des.
amuñu respect si noonu.
Lan ngay tàggatoo? Ñu joxante waat dig daje xëy na altine bii di ñëw, sunu amul oustaz Mandiaye, comme li ñu waxante woon ak la coordonnatrice. Ñu indi la waat parce que fi nga wokk tamit tey ji neex na ma trop nopp. Lan ngay tëjee?
Waaw, li may tëjee rek mooy ñu delloowaat suñu xel ci Yàlla te xam ne wa ma min dabbati.